Ci ndajam démb ma ca Diamniadio, journal président Macky Sall daje na fa ak ñu bare bare bare. Nee na daal doyal na sëkk ci réew mi te bëggul sax élection yi su fekk ko fi. Wax na ci yu bare bare ba wax ci conseil bi daal buñ ca tollee te réew mi nangu ñoo toog waxtaan, dina leen jox mbir yi ni mëy yi dem yoonam. Ñu déglu ci aslëf dellu si waat.
Ku gis jotaay bi xam ne réew mi moo fi toog. Réew mi nag moo toll foo xam ne képp ku waxul jàmm wala yaa ngi liggéey ci luy suuxal Sénégal. Te ku ne war na xam li waral coow li Sénégal. Élection bu ñu dàq, kenn newul élection du am. Doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir. Loolu dafa warul jar ñu ñuy ŋawti ŋawte ci àdduna bi. Président de la République nee na duma candidat. Le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Loolu war na tax coow am ci réew mi. Date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem. Waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi. Kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir, jiital réew mi, jiital intérêt réew mi. Loolu nag kuñ ci woo nga ne yow ñëwuloo, te loolu sa mbiru bopp la. Bu leen foog mu ne man ngeen ko def. Suñu dialogué ba pare nag, jotaay bi li muy rëy rëy amul dogal bi. Li ci des nag la ñuy def après le 2, man dinaa saisir Conseil constitutionnel, xamal ko sama xalaat, wax ko it mu wax ci loolu. Si njëlbeen gi ñoom ñooy mujjee kàddu googu. Waaye assises yi am nañ ci wàll, mën nañ ci waxtaan. Ndax yéenay réew mi, te réew mi moo nekk ci kaw constitution, moo nekk ci kaw élection, moo nekk ci kaw lépp.
Mi ngi noonu Assane, loolu mooy partie bu njëkk bi li ñuy waxtaanee ci dialogue bi la fekkee wax na ci maanaam réew mi képp koo xam ne bëggoo toog waxtaan am rek, yaay ki bëggul jàmm am ci réew mi. Itamit daal doyal na sëkk ci réew mi, te nag bu fekkee daal mën na toog waxtaan, ñu toog waxtaan mu organiser élection yi balaa dem. Lu ko mooy nag mu ni fi ñukk réew mi daal dem yoonam.
Waaw, président de mu wax am na solo, ndax dégg naa mu ni après le deux. Après le deux moom, après le deux maam le deux la sa ginnaawam.
Waaw.
Après le deux de.
Maanaam bu fekkee ñoom tey toogoon nañu waxtaan, ñu ne ko ginnaaw le deux bi mën nañ la may nga toog gunge ñu organiser. Baax na. Bu fekkee nag jàmm ak dal mënu koo maye itamit, mu dem ca conseil bi mu wut ku fi toog, mu dem yoonam.
Après le deux.
Waaw.
Waaw, après le deux de président mën naa demaat ba le deux ba dellu siwaat.
Waaw, acca bismillah, jàngatal.
Mën naa yàgg.
Yaa jàngatal.
Waaw, en tout cas daal président Macky Sall waxtaan la woote, donte nag jeexal maam bàyyi ba jeexal di ko woote gi rek moo xaw a doon li gàllankoor ab wooteem. Ndax fi mu ne nii boo déggee maanaam jàmm jàmm jàmm, te gis nañu fii bi dëkk bi di tàkk, niñ ko doon def mooy jàpp nit ñi tëj, bëgguma gis lu xonq, nangam nangam, yooyu yëpp mu ko doon def. Maanaam boobu jekku la woon ak téye. Léegi nag boo demee ba li nga téye woon nar laa rëcci, wala li nga téye woon jeex, nga daal ñëw leen ñu jàmmoo. Ah, amul problème, mën nañoo dem jàmmoo ak moom rek, bu ñu noppee nag doog a lijjanti leneen. Mais jàmm moom si leen lépp xaj, comme que jàmm la woote, donte ay amul nag. Ndax fi ne nii problème amul de.
Waaw.
Waaw, dañuy dem élection, tànn nañ candidat yi, ñu daal di dem, ñu ne tuutee si des, mu daal di ko mu ne aj naa élection yi ndax problème daa am. Te problème bi am ba fi mu nekk nii dégguma mu wax ci.
Waaw, non, crise institution la wax.
Waaw, crise
institution.
Institution. Mais dafa war na wax si ñeñ ger fee, mu ni dañ leen a ger. Procédure boobu ñiñ ger ñu woolu nañ leen, wala ñiñ ger ñi ngi ci yoon, wala mu leeralaale ko noonu denn loolu tax ma arrêté, ma arrêté kii yi. Tax bu nee ba siis yi ñu ger leen, buñ geree siis yi ñii leen geroon, ñii nangam nangam, mu leeral foofu ni looloo tax ma ajante ko. Bis bu loolu lijjanti ko rek naa àjji élection yi.
Waaw.
Loolu la.
Ok.
Voilà, joxe hélas.
Kon crise amul ci réew mi. Crise amul ci réew mi.
Non, crise kay, crise bi fi am de mooy jafe-jafe réew mi rek, xiif beeg, mar beeg, luyaas beeg, yeneen ak yeneen. Te crise boobu ba léegi waxagu ci. Crise bi fi am dëgg moom mooy luyaas beeg ñoom seen.
D'accord.
Waaw.
Alaaji, noo déggee njiitu réew mi démb? Defe naa déglu nga ko lépp bi mu waxtaanee. Tey nag ñu def ko ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy bu jàmm ak dal mënta am daal, pare na pour jébbal yëf yi ca conseil ba, ñoom ñu tànn njiit moom mu dem yoonam, ndax sonn na, doyal na, nee na.
Waaw, xam président moom dafa comprendrewul ni li muy xeeb loolu mooy problème.
Li muy xeeb.
Maanaam moom dafa defe ne ñàkk a demam élection rek defal na nit ñi. Te xamul ni lim ne ajandi naa, baat boobu mu xeeb mooy jafe-jafe réew mi fi mu toll nii. Réew mi amul benn problème bu dul problème bi mu ñu indil. Loolu mooy problème mu réew mi. Parce que dama la bëgg a xamal, dama bëgg nga xool opposition bi Li ñu muñ.
Li ñu muñ.
Waaw, ak sénégalais yi li ñu muñ. D'abord dañ ne bërët sénégalais yëpp topp, ñu ci ëpp topp seen benn candidat ne kii lañ bëgg mu dem élection. Ñu tegal ñu ay jéego yoo xam ni dañ ñu wan ne ñu kii moom ala kulli alin mënu leen a fexe ba mu dem élection. Def ay procès yoo xamante ni bi kenn mënu la wax yan genre procès la. Tegale ko tegale goo xamante ni gii kenn mënu la wax yëf yi nu mu demee. Lankal ko ne ko duñ la jox fiche fële ca kii nu mu tuddati DGE.
DGE, waaw.
Lankal ko ne ko fii doo fi fay, caisse de dépôt et de consignation doo fi fay. Ginnaaw bu mu fay ñu ne ko joxuñu la dara, ñu wane ne kii moom du fi loolu. Ñu ne waa ji dugal na dossier am conseil constitutionnel. Nga ne conseil constitutionnel bii bu ko fi dugalee dossier am wóorut, ñu daal di koy kari ca fa nga xam ne mooy dernier recours, yóbbu ko condamné ko ci loo xamante ni bi condamné woon nañ ko. Ñu woo def ca appel ngir xañ ko rek li nga xamante ni bi moom mooy ngir mu bokk ci élection yi. Sénégalais yi Sénégalais yi Waaw, ñu ne Cour suprême lay, ñu ne mu am ñaari décision yoo xam ne justice jox na ko dëgg, ñu ne faale wuñ ko, du dëgg.
Ñu dem ca conseil ba. Cour suprême laay déglu.
Ñu ne waa ji éliminé nañ ko. Yow léegi nga éliminé ko, mais ci kaw nga éliminé waa ji, waa ji am na candidat. Waa ji kon sénégalais yëpp daal di wëlbatiku ak seen bëgg jàmm ak dal ne bëgguñu benn problème am. Ginnaaw lànkal nañu kii, waa parti bii ne ñoom kon ñoom nañ dem ak seen kii, ñu dem ñu valider candidature. Nga bàyyi ba ñu valider ba pare ba ñu ñii la am koo xam ne dañ ne ko yow ab tubaab nga, parce que sa kayit gi mooy firndeel yow bokkutoo fi, nga lënkoo kooku dem assemblée nationale. Laataan assemblée di kii, yow nee nga coow am na ci dëkk bi, aj nañ élection yi. Ah, bañ ñee des na 10 waxtu ñu ne aj nañ élection yi, élection yoo xam ne ñi ciy dem chaque jour yaa ngi leen di wan ci fichier ba ne leen fichier bi normal, Sénat ba génn ne normal, kii bi génn na, ñu naan nit ñi dugguñu, nit ñi dugg, mais bañ nga leen koo jox pour ñu xool loolu yépp nga bañal leen ko, mais ñu muñ ne garaawut waaye nañ dem élection. Kon xanaa peuple bi bëgg nañu dem élection.
Vraiment.
Xoolal li Sénégalais yi ko maanaam dañoo nangu sax lépp luñ munta lu nit warta nangu, nangu nañ ko rek ngir dem élection. Xanaa ñii ku leen gën a bëgg jàmm.
Waaw, dëgg la.
Yow ba ngay aj élection yi waxtaanook ñoom, woowoo leen, déglu leen, dangaa xëy aj say élection ne leen waa léegi nag ginnaaw nag man lii, man njombe lii, man maa def lii, man aj naa ko ba pare, léegi nag kaay leen waxtaan nu ñuy fexee ba aj ko. Waaye ñoom kay xanaa bu ñu yeyee nag wax dëgg fa Yàlla bañ a dem, am nañ ci raison, mën nañ leen koo nangul, parce que wolof day wax ne lu suur ga saña di saña di sañ ne suur naa.
Dëgg la.
Woo nga ma ci njekk ne ma kaa ñu waxtaan, ma ne la man de sëñ bi wax dëgg fa Yàlla yàgg nga fay waxtaan, say waxtaan man gisuma ña fa daan dem lu mu leen jural, man ñëwuma. Am déet. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbir problème bi yëpp lenn képp la. Mooy li mu ñu indil moom rek, moom moo indi problème bi fi situation bi ñu nekk ni président Macky Sall moo ko indi ci réew mi.
Te mooy ñi ñu doon teq ci njëlbeen ngay wax.
Waaw. Moom moo ko indi.
Kii bëgguma mu dem, kii
Waaw, kii bëgguma mu dem, kii bëgguma mu dem. C'est que gis nga, dama la bëgg a xamal lenn. Gis nga mbirum sunu borom, tey ji ñëpp dañu àndoon di wax ni Sonkoy borom fitna moo indi problème. Léegi dañuy mën a nangu ne 16 candidats yi yëpp ñooy indi fitna ci réew mi. Ñu ne ah kon de léegi doonatul kenn, 16 la, wala ñu nangu ni président Macky Sall mooy indi fitna ci réew mi.
Waaw, faaw ñu am kuñ ko jiiñ moom, comme nee nañ fitna am na.
Léegi bu ñu ñëwee bëgg jàmm, ah bu njëkk ba dañ doon wax yow bu fekkee ne bi yow ak Assane mii day naan sooy bu mii nitu jàmm la, Assane mii du nitu jàmm, Assane nitu jàmm, ñu jekki-jekk mbir mi day ñaan sooy bu mii nitu jàmm la, waaye moom ak Sa Ndiogou ak Modou ak kii ak kii ak yëpp ñëpp dañoo dafa xuloog ñoom.
Waaw.
Léegi kan mooy problème?
Vraiment.
Donc léegi problème bi yëpp lenn la. Bu salsalaatoowee nguur geeg lu ko neex na def, bu ko neexee mën a salsalaatoo soo sànni ku mën a capter lu ko neex mu def, mais na xam ni réew mi biñ ko koy jox dañoo def ay élection yu jaar yoon.
Salsalaatoo.
Ablaye Wade yëlle ngay teg ko ci loxoom, waaye jël réew mi bëgg koo asaaloo asabombe sànni ko, Ku capté baax na.
teg ko feer
Loolu joxe wuñ ko woon noonu sunu réew. Du dëgg.
Waaw.
Donc bu demee bay joxe réew mi, même bu doyalee, mosoon na koo soxla.
Waaw.
Te bi mu koy soxla wër na fu ne, dig ñu lu ne, ñu yëkkati nguur gi teg ko ci loxoom, jox ko ko ñaari yoon. Kon peuple boobu mérité na beneen façon boo koy delloo réew mi.
Bu dul lii. D'accord.
Parce que 12 ans ku la ko jox muñal la ak li xew yépp ñu muñ ko. Nangoo jël lépp daal di ne aywa, ba noppi nga bëgg a wëlbatiku tey naan mi ngi nii ak di ñu ko waxee noo xamante ni bii du neex cib xol ñi la ko joxoon, parce que ay nit dañoo ñàkk seen bakkan sax ngir ñu jox la nguur gi. Ñooñu il faut nga di leen fàttali.
Wallaay wallaay.
Mais defe naa ni fi mu toll nii moom façon bi muy waxee, waaye nag di gërëm di féliciter son bu jàngu bi.
Jàngu bi, waaw.
Waaw.
Sànq may tàggoo ci rajo bi rek maa ngi koy wax.
Jàngu bi macha Allah. Taxaw nañ taxawaay boo xam ne bi sénégalais yi foofu lañ leen di xaar.
Dëgg la.
Seen taxawaay wane wu ñu féete. Muy lu am solo. Wane wuñ ci wax ji ak péete ne président lañ féeteel wala opposition bi lañ féeteel, waaye yoon.
Feebaru Sénégal lañ fa wax daal.
Yow la ñuy féeteel, nañu fexe ba yëf yi tegu ci yoon te ñu topp yëf yi te waaye te kii dafa joxe exemple bu am solo, mu ne Sénégal a ngi nii ñu éliminé ko ci coupe d'Afrique.
Te teewul lii fi dem.
Mais ndax tax na ñu ne nañ arrêté coupe d'Afrique bi? Et pourtant nee nañ ñi ñu ko éliminé jaaduwul.
Waaw.
Mbir yëpp nag noonu la demee. Donc muy exemple boo xam ne exemple bu am solo la. Donc ñu ngi félicité waat encore une fois jàng bi ci taxawaay bi nga xamante
ne diine yi fa nekk yëkkati kàddu ñoom it wax lu rafet.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Kilifa.